Aljuma 17 ci weeru septembre atum 2021, dal leen ak jàmm ci xibaaru bés bi. Xibaar yooyu dañ koy tàmbalee ak coowal passeport yi di wéy di lëmbe réewum Sénégal. Beneenub député daal dina feeñ ci yëf yooyu le. Coowal ñaari imam yi àgg na ba ca ëttub yéenekaay ba. Kii di imam Alioune Diagne ak imam Makhtar Diène, ab soxna daal dina leen boole ba ab ñaawoo mujj ci am. Préfet bu Ndakaaru bii di Mor Talla Tine daal dina dakkal doxu ñaxtu ba waa Ñoo Lànk doon bëgg a amal tey jii ci aljuma ji bu 2 waxtu jotee foofa ca Place de la Nation. Ca Mbuur, ab waxamaane moo fa màndi daal di tëb ci miiru jàmbur ba yoon daal di na ko teg loxo rek, daal di ko teg ay daan. Yile xibaar dinañ ci teg xibaaru bitim réew yi nes tuuti ñu dikk ak yéen ci faram fàcce. Coowal passeport yi dalagul benn yoon fii ci réewum Sénégal. Ab député bu bokk ci nguur gi la ñu jàppaat rek muy wootante ak kii di El Hadj Diadji Condé. Loolee tax na ba ndawal dëkk yi daal di ko teg loxo.
Coowal jalgati passeport diplomatique yi dalagul. Ab député bu bokk ci nguur gi lañu jàpp ni bokk na ca yooyu luubal. La waral ñu jàpp ko nag moo di ab jokkoo bu mu doon amal digganteem ak ki ñuy wax Condé, ñuy wax ci lu jëm ci seeni pexe. Ndeke Condé moomu daf ko def haut-parleur ngir ndawal Division des investigations criminelles yi daal di xam ni ca la bokk.
Imaamu grande mosquée bi di imam Alioune Diagne am na ab jaamaarloo ak kii di imam Makhtar Diène. La ko waral nag moo di benn soxna. Coow loolu nag daal dina leen boole ba ca ëttub àttekaay ba.
Coow li am ci diggante ñaari imam yi di imam Mactar Diène ak imam Alioune Diagne, dara waralu ko lu dul ab jongama bu nekkoon soxna ci imam Diène dellu nekk soxna ci imam Diagne. Mu nekk lu metti loolu kii di imaamu grande mosquée bu Ndakaaru ba waral mu teg ay fitna kii di naataangoom bi di imam Alioune Diagne. Sonn ci xas ak toroxal yi ko imam Diène daan def, ci la ko imam Diagne daal di yóbbu ci yoon ngir ñu àtte leen. Waaye li imam Diène xamle ni mooy mësul may baat kii di soxnaam soosu, moo waral mu daan ko jiiñ njaaloo ak borom ñaari tur yi. Ca kaw loolu ci la ko yoon tegee loxo, daal di koy daan ci lu toll ak 6 weeru kaso.
Doxu ñaxtu ba waa Ñoo Lànk na moon a amal tey jii ci aljuma ji bàyyandi nañ ko, ndax kii di préfet Ndakaaru bi daal dina tere bépp yëngal fii ci biir dëkk bi.
Ngir xeex seeni yelleef, waa Ñoo Lànk waajoon nañu ab doxu ñaxtu aljuma bi bu 2 waxtu jotee, dalee ko Place de la Nation jëm rond-point RTS. Mu mel ni préfet bu Ndakaaru bi di Mor Talla Tine tere na leen boobu ñaxtu ngir moytu lépp luy yàq-yàq ak tasaare moomeelu askan wi. Préfet di xamle rek ba tey ni kii di commissaire central mu taxaw ci loolu.
Ca Mbuur lañ jëm, ab ndaw moo fa daal di màndi rek tëb ci kërug jàmbur ci guddik àjjuma ji. Loolee tax na nag ba yoon daal di ko teg loxo, daan ko 2 atu kaso.
Ca Mbuur, ab waxambaane bu màndi moo tëb ca këru jàmbur 1 waxtu ci guddi. Loolu nag daal di ko jural 2 atu kaso foofu ca këru yarukaay ga ca Mbuur. Bi ñu ko laajee nag, moom dafa xamle ni dafa amoon jafe-jafe ak soxnas baayam. Ngir dàq naxaram nag ca la demee naan li nga xam ni mooy sàngara.
Xibaaru bitim réew yi ak Maymuna Ba.
Kuréel bi di CEDEAO amal nañu ab ndaje foofee ca Accra. Ca ndaje boobu waxtaan nañ lu yaatu la xew ca réewum Guinée. Ca njeexitalu ndaje ba nag jël nañu ay matukaay lu ci mel ni ñu daldi amal ay jongante ngir mën a aar réewum Guinée. Ba tey ci ndogal yi, waa CEDEAO ñu ngi sàkku ñu tere bépp membre bu bokk ci Comité national du rassemblement et du développement ñu génn réewum Guinée, ñoom ak seenub njaboot. Tere nañ leen ba tey ñu daldi bokk ci jongante njiitu réew yi, te di sàkku bépp kuréelu Afrique ak Europe ñu ànd ci boobule ndogal. Ñu dem foofee ca Guinée équatoriale, ci di njiitu réew mi jël na ay ndogal ngir aar askan wi ci mbas mi di coronavirus. Lu ci mel ni bépp doomu réew mi daal di ñàkku. Amalaat na itam lii di couvre-feu li ko tàmbale ci 17 ci weeru septembre jàpp 15 ci weeru octobre, li ko dalee 18h jàpp 6h du matin. Bokk na ci ndogal yooyule jafeel tukki bi ngir ñu bañ a tàbbi ci ab troisième vague.
Li lañ leen indiloon ci xibaaru bés bi, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah fii ci Proxi TV. Jaa ngeen jëf.